Suma jour nga te yaa ngi def Qatar lu doy waar, dëkku naar yi. Man yow rek laay suivre, yow laay topp, yow laa am ci jour. Waaw, Mbaye Diagne, bëgg naa nga jàpp ci combat bu baax, ndax combat bi dama cee war a mën a wane beneen xar te loolu gasama laa koy bàyyi suñu xabaan, suma mara boobu nga xam ne daf may ñaanal te du ma fayee ko dara.
Incha Allah, incha
Gasama borom.
Yee, noonu la demee ak Jibi Mara tamit.
Léegi loolu dinañ ci ñëw, léegi loolu dinañ ci ñëwaat.
Ma woo ko.
Boobee mën ngaa génn numéro.
Si, gis naa ko.
Waaw, woo ko nga ne ko yaa ngi en direct Lutte TV, mais dafa am beneen combat buy am ci bés ba.
Muy kan?
Ba léegi rek, presque moog bii benn la rek. Muy Géejawaay Parcelle ba léegi rek.
Ah waaw.
Diggante Talfa.
Ah, ak Youssou Ndour.
Doomu ndeyu Ñang Baalo mi toog.
Allo.
Xaritam, xaritu Ñang Baalo, doomu ndeyam. War koo séq ak Youssou Ndour, sa doomu ndey, Sa xarit.
Ak doomu nday Mbaye Diop Safara. Kooku nga xam ne contact nañ fu ne.
Sa deret. Waaw.
Billaay wallaay.
Waaw.
Mu nekk waaju ñàkk keñaan tamit Youssou.
Waaw.
Moom Ñang Baalo mi laa koy xool, dafa yaru ko wax. Xam nga nit su amee cër ci nit rek.
Liiru liiru Liiru, jox ma ko ma wax ak moom direct rek, waaw.
Waaw, Lamine Tal tamit ñu ngi koy ñaanal ndam si làmbam ji nii, di ko ñaanal wér, xam nga.
Allo.
Di ko ñaanal ndam bu baax a baax.
Boobee.
Waaw, saf.
Ci loo nekk? Noo du saf, Lamine la, Lamine.
Lamine la, Lamine. Safa ngi nii toog.
Lépp jàmm.
Lépp taw fay xëy.
Borom 52 ASC yi. 53.
ASC yi.
Liiru nee na bu ma ko wàññi, 53 la.
Non, 53 la, bu ko wàññi mukk.
Naka mu, naka coono yi?
Waaye sant rek. Taw feex bu baax a baax.
Alhamdulilah. Mais géej waaye nu ngeen di waajale bés bi le premier?
Waaw, le premier xalaat ñàkk la.
Xalaat ñàkk la, da ngeen cee bari ay combat de.
Jeexal kay.
Waaw, Safara doomu Géejawaay la.
Waaw, billaahi.
Youssou Ndour aussi da ciy bëre.
Waaw, Youssou Ndour da ciy bëre.
Fadam Junior di ci bëre.
Faram Junior da ciy bëre.
Ah, kon nag yéen ci yéen la des nag. Yow surtout, yow président.
Ñun amuñu lu dul Géejawaay. Te boo gisee Safara, kàddoom ak communication am yëpp, Géejawaay la si ko jiital.
Billaahi.
Moom lu mu am Géejawaay ko gënal fuuf. Nekk ku gore. Bëgg dëkk bi, di tiitaroo dëkk bi. Te ñun dëkk bi ku ko bëgg ñu bëgg la.
Dëgg la.
Waaw, ñun amuñu lu dul moom. Gis nañ fi ay mbër yi mag ñoo xam ne yàgg nañ bëri. Mais bés biir Safara di bëri nii, dina tolloo ak bés yu mag yi bëri mbër yi doon bëri.
Ah, la ilaha illallah.
Leer laa lay wax.
Dina mel ni Balla Gaye moo ñëw ci làmb ji.
Combat bi.
Nee na dina mel ni Balla Gaye muy ñëw.
Waaw.
Billaahi yow.
Kon géej waay nar ngeen a génn.
Non Lamine, lamb ji gars yi nañ gis lu doy waar.
Làmb milieu la. Làmb bu bëri coow la.
Billaahi.
Te xam nañu làmb bi fu mu ñu yóbbu ñun.
Waaw.
Waaw, te làmb dinañ jël suñu responsabilité.
Waaw.
Te leer na ma ba leer ba leer ni une heure. Ah, ku yor ci stade bi ñàkk de, waa Parcelles laay waxal de.
Laa ilaha illallah. Waa Parcelles ngi lay dégg kay.
Non, ñoom xam nañ bu baax lu mu leen wax. Góor a mbaxal xam na moom bu baax a baax a baax.
Góor a mbaxal, yow foog mu invité leen yéen ñaar.
Waaw, moom moo Moom moo nekk ci ginnaaw.
Billaahi yow.
Ñang Baalo.
Ñang Baalo
Waaw.
Waaw, ne ko moom xam na boobee lu mu capable.
Jeex na tàkk.
Moom il me connaît très bien.
Laa ilaha illallah.
Te lu ma wax dama koy def. Dinaa ko andil 53 ay te dina jombi, dina xalaat.
Dégg nga ko.
Sama open de presse rek laa la wax.
Waaw.
Open de presse rek laa la wax, 53 ay ñoo koy bootu. Te di ngeen gis loolu musul gis ci open de presse bi.
Jeex na tàkk. Non, yow dama lay invité fii ci plateau bi, yow ak góor a mbaxal.
Noonu la demee nag.
Jeex na tàkk.
Noonu la demee nag. Amul benn problème.
Jaajëf alaaji boobee. Jërëjëf, jërëjëf. Eh, yow nag ndekete gaa, ndekete yow kii ni mu nar a andi doo ko indi. 53 ASC nar a topp kii.
Moo woon fan yi damay, Lamine, fan yi damay tiit sax, ndax damay jékki-jékki xoolal booy nii la ñuy def gaara. Sama mag mujj gi danaan ma demal, demal noppalu ji, bàyyi ku fi ñëw dinañ booy buñ accès nañ leen recevoir, wax ak ñoom lu ñu mën a dégg. Jox leen calmant yoo xamante ne ñoom buñ ñëwee liñ soxla ci ay billets nañ ko fekk, seeni kaar dina taxaw di leen xaar. Parce que moo lamb ji dafa am fu ma war a yóbbu de. Billaay wallaay, te lamb ji ni ma ko paree, waa Caajaay paree ko noonu, waa Mbuur paree ko noonu, non waa Fatick, waa Touba ñëwaguñ, non ñang
Mais Lirou Diane, déggal kii. LDM nee na Safara mbëru gerte caaf la.
Kan moo wax loolu?
Xam nga nit Sooy bëre moom.
Kan moo wax loolu?
LDM.
Yàlla xam nga. Gars yi jëndal la ay billet, may la ay car quoi. Tamit loolu ñu ngi siy woo suñu waa dëkkuwaay, xam nga. Ku su mel ni mère Soxna Ayda bu sëñ Xam nga, waaw.
Non, pare gu di ngeen woote. Après naa leen may ngeen woote Soxna Ayda bu Sëñ Saliou.
Waaw, ñu ngi ko siy woowaat si combat bu baax a baax, ndax moom loxo mosu see jóg quoi. Bàyyi laat, xam nga.
Baylaat Njaay tamit ñu ngi koy maa ngi koy woo si combat bi moom tamit bu baax a baax.
Baylaat Irada.
Waaw, xam nga ñoom góor a mbaxal gaa yëpp daal, xam nga Libaas Diop kan, xam nga sunu grand goo fay. Waaw, maa ngi woo ñëpp si combat bi ñu ñëw jàpp si ko. Waaw, bàyyi rawatina nag Baylaat, waaw.
Léegi combat beneen bi. Géejawaay Parcelle la ba léegi, Géejawaay Parcelle ren du yomb, le premier du yomb.
Maye la lu waaye organisé te boolewul ci Géejawaay du neex.
Mais nag ñoom nee na dañu leen a nar a duma le premier daal.
Non,
Loolu ma jaaxal.
Lamine, mooy li ma lay wax.
Dañuy wax rek.
Youssou Ndour kii Talfa.
Gis nga Talfa xamul Youssou.
Xamu ko.
Comme ni ma ñang baalu umpalee.
Xamule, waaw, ni mu la umpalee noonu la Talfa umpalee.
Talfa noonu la umpalee Youssou.
Yow da xam nga Youssou.
Du mbër bu ñuy
Xam na ko bu baax.
Ah.
Lu leer laa lay wax.
Waaw, mais Lamine, gis nga tal tamit moom soxlawul sax muy xam Youssou quoi.
Ah.
Waaw, soxlawu ko sax ndax tal moom su demee bay wër nit dafa bëgg a xam Youssou ba pare di bëreek moom. Kon damay wax tal mu ceena quoi. Waaw, ndax déggoo ko moom nee na mooy géemam bi mbaytin moo gën a tàng géejawaay. Te daa ñëw xam nga fobeere ko jàll.
Non, Mbaye Tine dafa parewuloon ci làmb jooju rek.
Mais làmb da ngay pare nag.
Làmb jooju Mbaye Tine daf ci yaakaarul woon ne làmb ji du am rek.
Pare na.
Père Youssou kon na pare.
Pare na.
Bu yàgg.
Damay bañ tal defar ko.
Non, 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 Doo leen am dara, dara ngeen dul am.
non, pare gars yi.
Doo leen am dara.
Le premier xam ne ñu ñoo
Dara ngeen dul am.
Mbaye Diop pare na.
Ñoo
xam naa ni Mbaye Diop pare na.
Non, pare na, ah Waaw.
Pare na. Man leer na ma leer.
Youssou Ndour pare na, Fadam pare na.
Tal pare na, xam nga.
Waaw.
Mais benn affaire moo ma jaaxal.
Leen daan leen ba pare ngeen naan pare gu Xam nga yéen tamit Tàmm loolu
Pare nanu. Pare nanu. Pare nanu, pare nanu.
Waa Géejawaay.
Waaw.
Non, non, booy pare nan.
Waaw père.
Pare nanu.
Lamine.
Nee nañ Mbaye Tine parewul woon.
Incha Allah bu neexee Yàlla sunu borom. Maay toog plateau, maay sant, maay gërëm.
Non, Youssou Ndour Talfa laa wax.
Non, Talfa Youssou dafa xamul Youssou comme li ma lay wax.
Xamul Youssou Ndour.
Lamine, buñ àggee stade ngay xam ne ñun ñoo ayee te ñoo moomee.
Foofu nga toog la toog barki démb ni da koy géem.
Kan ci?
Talfa neen day géem Youssou Ndour.
Du géem kenn la dul géem. Kenn la dul géem, xamul Youssou. Bandi bu nëbbatu la booy boobu.
Tal su la waxee loolu rek taxal téere moom. Ndax ñu mu la mus a wax da leen géem yëpp géem na leen. Kon su la waxee da koy géem rek da koy géem. Te man maay géem ba pare nag.
Waaw.
Man maay géem ba pare.
Doo leen géem, doo leen géem Dara ngeen dul géem, doo leen géem dara.
dara.
Dara ngeen dul géem.
Géem ba Dem fekk tal fu mu nekk.
Doo leen géem dara.
Doo géem.
Ni nga maa ngi fii toog demal géem ñëw ñu dem.
Barki Serigne Fallou du géem, dama koy daan.
Tal Dem géem ñëw xaar Franc ni ko Franc demal géem ñëw ñu dem.
Sa waay yaram bi tàng na de.
Ñun ñëppay Damay géem.
Liiru yaram bi tàng na.
Caatu Piol bi day géem.
Serigne Bamba.
Franc mbër day géem. Man damay géem dem ba si tal.
Booy doo leen géem dara.
Xoolal jox tal ni nga maa ngi fii toog si cumbukaay.
Lamine, Lamine,
Demal géem ñëw. Yaa ngi dégg même ma ñëw rek gars yi ne tal géem. Yaa ngi dégg ñu xaar Franc dem man ak moom ñu ànd ba si cumbukaay Franc ni Franc ba mu ni waaw ñu ne ko demal géem ñëwaat. Franc dem géem ñëwaat ñu génnandoo ñetti oto yi jiitle dem parcelle.
Loolu yomb na de.
Benn caravane Parcelle te loolu
Booy loolu yomb na de.
Billaay,
Booy loolu yomb na de.
Incha Allah.
Waaye léegi ñoom su boobaa dañuy tëdd nelaw.
Xalaat lay wax.
Ñoom dañuy tëdd nelaw.
Ba boobu rek.
Baa ma tontul la.
Booy loolu yomb na de. Loolu nga wax yomb.
Dama ne Ñang Baalo Ibo la mujjee daan, Ibo bu Kër Mbay Fall.
Waaw.
Kon xam nga ne am naa ak man règlement de compte.
Waaw.
Jël combat bi laajal Safara. Laaj ko.
Yaa ni Safara mu jël combat.
Oui.
Safara buntu stade lu ma la wax.
Buntu stade moo ne ma lii làmb ju neex la.
Bu paree nga jël ko.
Billaay wallaay.
Làmb ju neex la.
Daa bëre ba pare ñëw ne mooy làmb ju xoolal te.
Li ma koy wax nii.
Am na benn boy bu ñu naan Ahmed bu dëkk Baxdaad, laaj ko. Barki Serigne Fallou bi ma yaakaar dama ko ne ma nag ñu baalo te ñuy bëre. Bi ko maab taxee mu ne foo teg loolu, ma ne ko parce que dafa am sañ-sañ, ma am sañ-sañ. Te xam naa ne suñu làmb, làmb bu àdduna soxla la, làmb bu boo xamante ne Amateur dañ ciy bàyyi xel, amateur dañ koo soxla.
Combat bu garaaw la. Waaw.
Lamine su caaxaan jeexee dëgg des.
Billaay wallaay.
Lamine combat bu neex la.
Non, yow dëgg ma la, làmb ji moo Combat bi làmb ji moo gën a safe grand combat bi.
Combat bu neex la. Loolu moom maa la ko mbiwi combat bu neex.
Lu leer laa leer parce que gars yi xam nañ ne Ñang Baal du bàyyi, Mbaye Diop Safara du bàyyi.
Ñoom ñaar champion Waaw.
Te le jour du combat wax naa la ko bu pënd bi wëree. Non, gars yi nañ xam ne bët du yenu mais xam ne te boo buggee des ak sa kattan bu ne yenu loo attan.
Moom xamul la su bis baa la lay xam. Ñang Baalo xamul la su bis baa la lay
Te Ñang Baalo yenu na lu mu attanul.
Non, Ñang Baalo am na Am na combat de, am na
Lu leer laa lay wax. Dégg lu ma la Lamine.
C'est que Man lii laa bëgg quoi, man dama bëgg saa yu mu amee combat ba rek nan naan ma am nga combat.
Lamine. Lamine.
Lamine mii xam na si dara. Xam nga sama combat yu ma jot a bëre yëpp de moom Lamine daf may wax am nga combat.
Lamine. Sama maam neewoon na ma.
Xam nga. Te Mbaye yow am nga combat de.
Non, yow yaa yow sa bopp xam nga ne am nga combat.
Man xam naa ne am naa combat.
Te ñang sama maam nee na ma mag bu jaar ci mbedd dee bu dekkee teggi ko.
Waaw.
Waaw.
Te buñ xàjjali ko man ak yow. Yoonu Géejawaay di nga ko teggi. Ndax dootoo fa jaar.
Du ma ko teggi Yow bu mu xaajale ko wee.
Yow buñ xàjjali ko yoonu parcelle doo Géejawaay dootoo fa jaar di nga ko teggi.
Non, man après bu boobaa père laa yërëm rek. Ndax xam nga père Xam nga lan moo tax ma koy yërëm?
Waaw.
Moom gaynde la ko waaw. Moom su moom mbërëm Waaw, moom dafa ragal defet.
Man damaa ragal defet.
Ba pare moom Xam nga.
Waaw, damaa ragal defet. Ndax damaa xam ne kii champion la.
Ba pare moom ba pare moom xam nga Moom du làqatu quoi.
Te Lamine.
Saa yu yóbboo mbërëm, mbërëm indi état, da koy yóbbu.
Waaw. Waaw.
Mbërëm ñaa ko indi état, day taxaw ni mbërëm mooy daan.
Dëgg la.
Xam nga, kon moom bu boobaa xam nga sa la laa koy yërëmee, ndax xam naa ne moom dina ñëw di ko lëng si quoi.
Waaw.
Bu boobaa sama
Déet.
Mais man du ma mbër muy
yaram dina daw.
Déet, ay waay, yàlla tere,
lëng arène nationale lu fay
Xam nga, bu boobaa
déedéet.
neex maa koy def.
sama yaram dina daw quoi.
Ay waay, non.
Moo tax moom dama koy ñaanal rek
Yow déggul ma la.
Waaw.
muy yóbbu Jackson rek.
Lamine, Lamine,
Waaw, ndax ku mat a yóbboo ngi noonu.
Waaw, champion la.
Waaw.
Ñoom ñëpp ay champion la.
Lamine,
Waaw.
Waaw, champion.
Kooku rek moo la dul jooyloo, mais per boo yi lan lay
bëgg mbooloo bu la taxee toog ci kaw gaynde di woote.
Wil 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 nga ni
jooyloo?
Bëgg mbooloo bu la taxee toog ci kaw gaynde di woote, di nga ci wéet te xam ne kenn du la wuy si.
Waaw.
Bëgg mbooloo.
Bu la taxee toog ci kaw gaynde di woote, di nga ci wéet te xam ne kenn du la wuy si.
Waaw. Waaw, surtout gaynde, surtout gaynde, surtout gaynde gu am doole nag.
Lu leer laa lay wax. Te la ma sama maam waxoon nag, mbedd mu mag jaar dee bu dekkee rek teggi ko. Te kii ndaw guy dox ci lëndëm la, yorul torche, day làmbatu rek. Te daa war a làmbatu, day làmbatu rek ba daj. Te man damaa toog fu leer naa ñi di gis fu ma jëm.
Cey Mbaye Diop, yàlla na yàlla fal cat.
Waaw, loolu mu wax loolu Lamine dama ko koy mën a nangul. Loolu mu wax noonu si xel quoi. Su waxee man damay làmbatu, loolu dama koy nangul, ndax amaana moom grand frère la, grand frère la.
Lu leer laa lay wax.
Yoon boobu may jaar, moom dafa jaar, jaaraat fa, jaaraat fa ba miin yoon bi. Kon moom du jarul muy làmbatu, day toog rek xam ni nii la war a jaar, ndax man maa ngi doog a dal si kawam. Xam nga, kon su ma dalee si kawam moom après moom dina uti torche pour beneen yoon muy xool quoi. Moom Mbaye Diop mii nii.
Ñang baalo, barki Serigne Fall dama lay daan.
Waaw.
I
Waaw, afiya. Waaw.
Barki Serigne Fall bu ma yaakaar dama lay daan. Xëy na xamoo Mbaye Diop safara moo tax.
Incha allah coo jubul. Waaw, ban yegg si Mbay.
Déggalu ma la.
Mbay.
Yow ndaw buy dox ci lëndëm di làmbatu nga ndax yoroo torsu.
Mbay, combat yi nga jot a bëre yëpp, combat yi nga jot a bëre yëpp,
Man damaa yor sama torsu di nit di dem.
combat yi nga jot a bëre yëpp, soo demee sa gaale yow, soo demee nga toog say mbokk ñi nga àndal ñu la bëgg, ñoo xam ne ñoo lay indi si làmb ji, nee nga 3 heures du matin da ngay demaat di noonu, ñooñ ñi naan lay yeewaat ni la mbër lépp loo doon entraîné yokkaat ko.
Ndax lan?
Ndax moom loolu mu wax noonu, après moom dina ko réccuwaat si biir géew bi.
Waaw. Lan moo tax nga ne ko den ko yee 3 heures du matin ne ko dama entraîné, da ngaa xeeb li muy entraîné yow.
Waaw.
Billaahi.
Yow da non, da nga ko xeeb.
Xeeb ma lu muy entraîné de, muy maanaam père
Ñang baalo, ñang baalo bu ñu
Waaw, waaw.
man
roofaloo.
Waaw.
làmb instant yi nii ay lee si ginnaaw nag doon naa ko jàppee affaire la foofu ak affaire yooyu quoi, mais jamono jii ma toll nii, barki Seydina Muhammad, jàppee ma ko fo, jàppee
Waaw, waaw.
Kon dina neex.
ma ko fo, jàppee ma ko affaire banditisme, xam nga, jàppee ma ko,
Kon moo tax man la day neex parce que man ci làmb Lamine,
Non, du question affaire banditisme, liggéey la.
waaw, jàppee ma ko affaire de milieu,
Lamine, man ci làmb gañ jël laa toll.
Waaw, non, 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 non.
ndax instant yi nii père man damaa dawal sareet ba sonn.
Yee passé gañ fo laa doon def, mais làmb yi nekk sama kanam yëpp gañ jël la.
Dëgg la.
Man
Ah, teraanga la de,
Ndax Mbaye Diop du war géejawaay
waaw,
lamb ji.
jëm sa arène nationale di am dara lu muy bàyyi.
xam nga Mbay Lamine, man
Déedéet.
Waaw.
dama dawal sareet ba sonn, xam nga, waaw,
Moom mi dawal na saret.
Kii lim moom.
dawal sareet moom tibb suuf Lamine, ay gendarme di ma dàq ji, xam nga, waa déglu ma rek,
Moom mi tibb na suuf it, tibb na suuf.
Déglu ko, waa déglu ko, liiru déglu ko, liiru déglu ko, waaw.
déglu ma rek Lamine, may dàqante quatre roues yi waa foire bii nii, danoo dem ba xàmmee ma waa foire bii nii, foire bu nekk nu mu tuddati, gendarme
Gendarmerie fort.
Gendarme fort foire.
Gendarme foire suuf pont
bu nekk bu non gendarme bu nekk biir port, biir port, xam nga ñooñu ñoo res wàllum ndox beeg yooyu.
mool un environnement.
Waa environnement danoo dem ba xàmmee ma, ba xàmmee sama fas Lamine, may jéem 2 heures du matin ba 6 heures du matin, xam nga, di tibb suuf.
Lamine, kii bu ko waa environnement xàmmee, man environnement dañoo demoon ba tas samay photo.
Xam nga lu ma lay wax ni, déglu ma rek, xam nga lu ma lay wax ni Lamine, quatre roues yi ma yàgg a daaneel ay quatre roues, ñu yàgg ma topp si tefes, ma yàgg a daaneel ay quatre roues, yàgg ay oto yàgg ma dàq ji duñ ma jot.
Dañoo tas samay photo ndax léjj ma leen léjaloon.
Xam nga lu ma la wax ni Lamine, te foofu yaa ngi fay dàq benn 150 000, benn 200 000, mu nekk liggéey risque, xam nga, ay balak lépp di si taax. Kon su ma demee ba commencé gis ay benn centaine de millions bi nii, xam nga lu ma lay tegal nii, dama si xar sama tànku tubay quoi.
Waaw. Waaw.
Xam ne Mbaye Diop mii nii su ma génnee si moom lu ma fay dinaa ko doublé waat, te barki borom Tuuba laa la waatal de gaynde, waajal bu baax a baax, xam ne am nga combat.
Ba yow loolu kay jarul wax gumba tëbal te déggal moo la ñang baalo, ñang baalo fu la làmb ji toll benn toll na ma fa fukk.
Waajal bu baax a baax a baax a baax. Billaahi wallaahi, mbër caaxaanu ma, foowu ma,
Ndax ñang baalo ma damaa nekk sama yoon de, te ci làmb gañ jëli nga ma jëlee.
foowu ma quoi, mais da nga yàgg si yoon bi nag mbër.
Ci làmb gañ jëli nga ma jëlee. Ya ma weesu woon doon gañ foofu safara la woon, dama doon ñëw sama tël-tël, mais Mbaye Diop alliance safara bi pa mooy ñëw.
Waaw.
Mbaye Diop du waree Géejawaay di ñëw arène nationale di ñibbee.
Ay la.
Encourage félicitation la fay jëlee. Te incha allah dinañ ma félicité, te dinaa toog plateau, dinaa sant, dinaa gërëm. Te li ma gëm laa lay wax, li nekk ci man laa lay wax.
Waaw.
Waaw,
Lamine, man li may wax dama koy jëf.
mais nit ku nekk rek sa gëm-gëm ngay waxee, xam nga, moom gëm-gëmam lay waxee nii.
Lu leer laa lay wax. Te ñang baalo moo la gën a xam ne am na làmb, day xeex, day bëre.
Waaw, loolu du problème.
Te kii dama koy tenir à l'usure, kii dinaa ko jaxase ak ay mbokkam.
Kii nii.
Mu dem waajale waat boppam, xam ne parewul à 100%. Te lu ma la wax bindal teg.
Ban manoo ma jaxaseeg samay mbokk mbër.
Mbaye Diop safara mooy wax. Kii dinaa ko jaxase ak waa Parcelles.
Billaahi wallaahi manoo ko.
Kii faa yi nekk ci moom yëpp dinaa ko wane.
Non, non.
Lu leer laa la, kii
Ah, daa may fay.
Mbay balaa ah.
dafa des lu bëri. Mbaye Diop du ku ñuy bëreeg sañ-sañ, du ku ñuy bëreeg kay tey dama lay rey.
Yow suñ dalantee rek, yow suñ dalantee, maanaam yow suñ dalantee wala sama benn loxo rek laal sa loxo rek, yow da ngay fori.
Loxo. Lu tax lool?
Non, ci li nga foog.
Xanaa da Da nga ko ëpp doole wala?
Maanaam day fori moom dina for tëddeem bu boobaa.
Mais da nga jàpp ne yaa ko ëpp doole.
Waaw, non, du question, xam nga doole ci la bokku. Mais doole ak xel la ñuy indi ak ñun sañ-sañ loo xamante ni nii yow mbay man yow soo taxawee sama kanam sax dama tegal yenn yi nii sax, arbitre moo génnul suñu diggante rek.
Billaay mooy li yow arbitre dagg loxo rek moo la fi bàyyi, Ñang Baalo. Ñang Baalo.
Arbitre moo génnul suñu diggante rek.
Arbitre dagg loxo moo la fi bàyyi.
Suñu diggante.
Parce que xamoo ki ngay bëreel.
Arbitre bu génnoo suñu man. su ma la toogee di la naan xam naa la wala xamuma la, man xam naa la bu baax a baax a baax.
Yow xamoo ki ngay bëreel. Mbaye Diop Safara ngay bëreel de.
Boo Mbaye Diop Safara bu baax.
Ñang Baalo man ay waxu kese daanu ma.
Xam nga.
Lu leer laa lay wax.
Man.
Yow parcelle gi nga dëkk ba ci seen tête de file Modou Lo, roi des arènes, xam na ne yow am nga combat.
Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo ci boppam xam na ne kii am na combat.
Modou Lo wax na ci démb
Te suñ déggantee ñoom ñaar dina ko ne Ñang Baalo am nga combat.
Xanaa seetaanoo Modou Lo démb?
Seet non, seetaanu ma ko parce que saa taluma seetaan télé sax.
Ñoom nee na booyam yëpp ay daan.
Mooy lu ko day wax lu ko neex rek.
Modou Lo. Ah.
Fu mu ko teg?
Day wax lu déggul ma, ñoom ñooy moom, ñoom ñooy seeni buur.
Damaa xam fu mu ko teg.
Moom Balla Gaye mooy buuram, Ñang Baalo maay buuram.
Ah ne moom daal nee na booyam
Te Talfa Youssou mooy buuram, te le jour si di combat dina leer. Parcelle munul yab Géejawaay ci làmb.
Loolu jaaxal na ma de li mu Modou wax.
Déggul ma la.
Déglul kii.
Parcelle munul yab Géejawaay ci làmb.
Ci àdduna.
Xoolal ba làmb dooree ba tey.
Waaw, laaj wax nañ ko loolu.
Voilà.
Lay gën a leer.
Moo tax nag ma xam ne kii day làmb xamul fi mu jëm.
Liiru liiru Xam nga wax nañ ko loolu.
Xam nga moom foofu muy teg wax ji nii, maanaam parcelle du yab kii si wàllum làmb, loolu amaana xam nga ay jamono la ko waa jamono.
Non, ba jusqu'au présent.
Xam nga.
Wax nañ loolu Modou Lo, mu ni loolu ñoom bu fekkee dañ doon xool rek li mu def waa Géejawaay, Géejawaay defuñu ko.
Kan ci?
Moom.
Waaw, lan la def?
Nee na li mu fa am ci ay victoire.
Benn victoire.
Ne Nu arène la wax.
Mbapat mbapat. Waaw, arène, waaw, da Alioune Seye dafa daan ak kan?
Les deux.
Les deux, waaw.
Ak Lac de Guiers.
Non, Lac de Guiers fu mu ko daane? Fan la daane Lac de Guiers?
Comme fi la wuli daane woon rek.
Non, victoire noo ko amee baax na la ko daane.